Soo ko defee, Yàlla jégal la sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi. Yonent bi tekki ne wa man qaama layalihi imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma taaxar. Boo ci boolee di naafila guddi ga, soo ci boolee di naafila guddi yi, Yàlla jégal la sa bàkkaar yu njëkk yi ak sa yu mujj yi. Kon am na solo. Mais nga bàyyi xel ne jotewul ak koor gi dara. Ñàkk naafila du tere woor. Bu la neexee yow man ngay julli gee, doo naafila benn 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 rakka, boo xëyee woor, Yàlla validé ko. Mais ndollent la, dama ne la ndollent la.
Amaana loolu sax wax na ko.
Kon mag def ko ci vidéo, kee nekk fee, kee nekk fële, ngeen di jiite, attention.
Amul.
Non, non.
Kon daal mën nañoo jàpp ne lii laa doon wax sànq nag, oustaz, affaire yi day faral di waroo de.
Waaw, d'accord na. Waaw, wuute yi.
Ñun ñu induire ñu dans l'erreur ñu ni tamit, ndax man amoon naa fitu man yegg sama kër, tàmbalee naa fi la woo samay rakk ne leen ku ne fi nga taxaw topp ma.
Ah waaw, wuute yi, wuute yi. Non, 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 loolu moom sëñ bi vraiment islam santu la loolu ci naafila.
Waaw.
Na fi ana jigéen ak jiite.
Ah, samay rakk yu jigéen yooyu leen kaa leen ñu julli.
Yow yaa leen di jiite. Ah voilà.
Ah, ñu wéyandi xëy na ak ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass ba tey. Moom nag dafa mel ni coowam la jeex na ak doomam jooju le di Cheikh Niass, ndax yëkkati na ay kàddu yu rafet jëmale ko ci Cheikh Niass, ndax jàpp na ni Cheikh Niass est une fierté pour seen famille et que moom jamono ji ñu toll ay doomam yi mu jur ak yeneen doomu Ahmed Khalifa Sidi Lamine yëpp jël na leen teg leen ci ginnaaw Cheikh Niass, ndax mu ngi def liggéey bu important, waaye itam doon na papam comme ni mu waxee ne xanaa ñu jeexalee ko rek ak coowal Iba Thiam. Yëf yi amaat na beneen détour, ndax jamono jële ñu toll gisoon nañ ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo ngi doon défilé autour du juge du huitième cabinet, ñoom nag dañu leen dégluwaat ni ki barki démb, mais ba tey version yi di waroo, ndax ki nga xamante ni moom moo di Poupette Rigal ñu limoon ko ca groupe bu xale yooyu, moom xamle na ni mësul gis Dame Amar moomu le di utiliser li nga xamante ni moom moo di drogue et que drogue amul woon sax ca kër ga. Noonee la neex itam ñëw xam ne ni plateau bu mag lañ tegoon, mu amoon drogue bu bëri et que ñoom ñëpp utiliser nañ ko. Keneen ki di Jajaataal moom itam ñëw xam ne ni ba moom moomu la di Iba Thiam commencé di wàccu deret, moom rek moo ko doon assisté. Mu mel ni jamono ji ñu toll pënd ma wureegul ca coowal Iba Thiam et que famille bi ñu ngi sàkku justice def liggéeyam ni mu waree, ndax ñoom itam jàpp nañ ni Dame Amar ak ñamu àndaloon ñoo forcé seen doom boobu lay drogue ba mu ñàkk ci bakkanam.
Alors justement oustaz, am na solo torop ñu taxaw foofu parce que doomu borom barke yi, lu tax lu ëpp ci ñoom ñuy dévier
Xam nga man lan la meree Sénégalais yi, fils à papa.
Fépp la.
Lan mooy fils à papa? Fils à papa mooy lan? Man sama fils laa ci sama papa. Samay doom samay fils la ñu. Éducation moo am solo, yar moo am solo, mais du question sa papa am na xaalis, sa xaalisu papa du sa papa, sa xaalis sa papa du sa xaalis.
Oustaz, loolu fi daw de.
Nit ki arab day wax ne laysal fata man yaqulu kaana abi, maanaam guerrier dëgg du naan sama baay. Guerrier mooy ki présenté boppam. Sa baay lim doon doon na ko ba yow doonoo. Xam nga fii erreur la ci nit Sénégal ñu jàpp ne nit ki lim doon baay ja doon na ko, wala li baay doon doom doon na ko, déedéet. Baaxaayu baay jotewul ak baaxaayu doom dara. Baay baax na, doom bon ba maanaam ba tas ci àdduna bi. Alxuraan dañuy joxe yonent Yàlla Nooxun amoon na Kanaan soxna sa. Kon yooyu moo amul. Li am solo mooy yar, yaru ak nite moo am solo. Yaru ak nite rek moo am solo. Bu ñu amee sunuy doom nañ leen yar. Yar sa doom bokkul ak yafal sa doom. Borom xaalis dañuy yafal seeni doom, yafal, mais yaruñu leen. Boo yaree sa doom, li nga fi bàyyi yëpp dina ko sàmm, jaamu ci Yàlla, Yàlla fay la. Boo yafalee sa doom, boo li nga am yëpp bàyyi nga ko fi bàyyi mu yàqu fi, mooy ci Yàlla, Yàlla mbugal la encore. Fils à papa amul, baatu tubaab la. Man sama fils la, man fii laa ci sama papa, samay doom samay fii lañ, mais dama leen di teg ci yoon, dama leen di yar. Parce que nag yar gi, yar leen ci l'islam, mais yar leen ci ñu respecté république bi.
Donc comme li nga wax léegi, ñàkk yar bi peut-être moom moo waral loolu yëpp.
Ah, ñàkk yar moo indi yi yëpp, ñàkk yar moo indi yi yëpp, ñàkk xam. Xale yi dañ dul xam, te xam xamal sa doom. Boo déggee mag ñi bu ñu la dana da nga xamadi, xam nga xamadi du xam, da nga xamul. Dañ la war a xamal. Nit dañ ko war a xamal li ko war digganteem ak réewam. Nga nekk patriote, sa nationalisme nga xam ko di ko dund, li la war sa digganteeg sa borom ak say morom nga xam ko encore. Loolu ci la ñuy defee nit. Mais nit du question da nga koy boo xëyee demal nga sangu ji, solal dàll bi mu ngi jar nangam ak mil yu ma yooyu du éducation, yooyu amul njëriñ. Man gis naa koo xam ne ay milliards la yor, mais ay karbat lay sol, ay karbat. Dafa modeste, boo ko rombee boo koy sarax 1000 francs, te lim denc ci ay milliards kenn xamul nu mu toll. Kon fii amuñu dara.
Maanaam tërërër yi ak gis leen ma moo ñu sonal. Mais yii yëpp amul njariñ, nañu modeste, nañu yaru, nañu bàyyi yenn yi baaxul. Sénégal dëkk bu ndaw la. Ay fils à papa comme ku complexe koy wax.
Mooy doom borom xaalis.
Non, su ma ko déggee dama naan waaye ay lan mooy.
Ñu bàyyi Ndeye Dime. Ndeye Dime.
Doomu borom xaalis kay defe naa ne sa xaalisu papa yàq la. Mais amul njariñ. Fils à papa nga mën a am cocaïne. Fils à papa nga mën a am héroïne. Kon yow sa xaalisu papa yow jugut la, daf lay yàq. Héroïne ak cocaïne baaxul. Bu fekkee doomu borom barke moo ko mën a am. Mais comme man Yàlla bu ma doon, Yàlla bu ma doon doomu borom barke, samay doom Yàlla buñ doon doomu borom barke. Soxlawuma borom barke googu. Borom barke kooku soxlu borom barke baatu wolof la. Barke mooy koo xam ne li nga moom Yàlla da koo barkeel mu ne fi. Attention, nañ leen bañ a jaawale baatu wolof yi. Borom barke mooy koo xam ne li nga am Yàlla daf la ko barkeelal mu ne fi, say doom di ko sàmm di ci jaamu Yàlla, kookoo barkele. Waaye koo xam ne li nga am say doom dañ koo yàq, barke wut de. Barke mooy lu màgg, luy màgg, mais lu barke wut mooy lu yàqu. Kon doomu borom barke mooy koo xam ne lim fi bàyyi, bàyyi na fi njaboot ñu koy yar muy gën a màgg, ñu ciy jaamu Yàlla di ci dimbale ay doomu aadama, kookoo barkele.
D'accord, oustaz.
Ok.
Alors
Ñu bàyyi na fi alal ju dul jeex. Tey miraasaguñ ko wala alal ji moom tey mu tëdd ci biir bàmmeel, alal ji buñ ci dee def safaan, ndax loolu da koy fekk ci bàmmeelam wala?
Waa, xam nga itam Alxuraan day wax ni wala tasiru wasiratun wisra uxra. Loolu il faut ñu xam loolu. Man du ma tooñ, du ma tooñ def bàkkaar, Yàlla di ma sanctionné, di sanctionné soxna si, wala muy sanctionné sama yaay wala sama papa, déedéet. Mais li am solo mooy bu fekkee njaboot gi nga fi bàyyi teg leen nga ci siraatul mustaqim. Mais parce que doom ci alalu baayam la bokk. Wax nañ ko, al waladu min kasbi abihi, yonent bi moo ko wax. Bu fekkee dama yor ay millions, ay millions, bu ñuy compte sama alal nañ ci boole ñaata doom la am, samay doom samay alal lañ. Kon bu fekkee ni ma leen toppatoowee teg leen, su ma faatoo bu ñu ma ñaanalee def lu baax ci sama alal, mais daf may fekki. Mais su ma leen sàgganee bu ñu defee ci sama alal lu bon seen gannaaw, mais mën naa ci am parce que doom ji ci man la bokk. Kon il faut ñu xam ñiñ fiy bàyyi lan la. Te xale yi nañ góorgóorlu. Léeg-léeg sax nag nit góorgóorlu def ci doomam lu bari, mu génn àdduna, doom ji def loo xam ne bàyyi ji diglu ko ko, toppandu ak sago boppam ca la ko defee, mais bàyyam nekku ca woon, bàyyam nekku ca, diglewu ko. Ndax su ci bàyyam nekkoon du yegg fi mu yegg. Mais jikkoy boppam ak àndandoo ci la soppe ko, ñu naan doomu diw, doomu diw, fekk na diw moomu li doom ji def jotewul dara ak li baay ji mel. Kon daal li ma bëgg a wax mooy yar moo am, nañu góorgóorlu te bàyyi yi baaxul.
Alors oustaz, sànq yaa ngi évoqué àq ak yelleefu doomu aadama, rawatina tout tànk yi. Alors ñu gis ni gouvernement bi tëj na école yi, waaye xale yi ñu ngi ci mbedd mi. Mu bëggoon nga dellu si foofu ci notion de responsabilité parentale, parce que dégg nañ sax cas yi am Ziguinchor que ne am na ay xale yu am Covid 19 foofu, seeni parents ñoo leen ko wàll.
Waaw, am na solo parce que xale ñaare ko seq. Ki ci jiitu ëpp ci responsabilité mooy yaay ak baay, muy biir kër gi. Première école mooy sunu kër. Sunu kër sama professeur yi ma njëkk a gis mooy sama yaay ak sama papa ak samay sœur xanaa. Mais première responsabilité mooy sama yaay ak sama baay. Ñoom la Yàlla jaarale ci man. Responsabilité bi ci li ma am ak li may def ak ni may mel, ñoom la ko Yàlla laaj yow man xiyam. Kon nga veillé ci say doom am na solo, parce que wolof Njaay day wax ne ku jur doom deewoo. Nit ki man ngay faatu, mais say doom ñooy maanaam ñoo lay continuer, ah ñoo lay continuer. Doom barke la, am na solo. Yàlla ñu Yàlla barkeelal suñu njaboot.
Mais dañuy wax ni jamono ji parents yi taraltuñu seeni doom ndax àddina di ko daw ngir uti lu ñu dundee. Mais léegi nan lañ mën a gérer ñaari situation yooyu, lijjanti say doom ci kër gi ba pare boole kook nag def li nga xam ne Yàlla moo ñu ko digal?
Ah, bañ a tal, am na ñu tal seeni njaboot, du ñëpp de. Bañ a tal, am na ñoo xam lu coow lu bari bari, seen doom yi ñu ngi leen di toppatoo, di leen dundal, di leen toppatoo seen jàng, di leen toppatoo, di wax dëgg Yàlla, du ñëpp de. Ñu ngi toppatoo xale yi. Xëy na talatuñ ndax dundu jamono moo jafe, xëy na loolu la ñuy wax. Ba tax na kilifa yi foo ñu génn dem.
Par exemple ngay liggéey yenn heures yi.
Léegi ne àdduna bi bindoo, ne àdduna bi bindoo, man samay doom seen école la ñuy yendu.
Justement.
Te yaakaar naa ne bari na ci, am na école yoo xam ne xale yi dañuy xëy dem, mais 18 heures la ñuy ñëwaat. Terewul yow miy baay ji, yaay ji, war ngay def li ngay mën a def.
Mais léegi yendu boobu ñu yendu ci école yi, ñu ci bëri gis nañ ni foofu la problème bi nekk, parce que na muy yendoo xamuloo ko, donte yow.
Adja, dinaa la invité, publicité wu ma la sama école, ñëwal sama école. Publicité wu ma nag, maa ngi jégalu, publicité wu ma.
D'accord.
Li ma laaj moo tax dama ciy profité.
Oui, Aïcha, ñëwal.
Boo ñëwee sama école, xale yi nañuy dundee ci diggante boobu bokkul ak seen kër. Parce que ñañ fay toogal tooguñ fa rek noonu kaay leen añ, déedéet. Mais beneen façon lañ nañuy lekkee. Gis nga man na ma doon lekkee bu njëkk ba may doon xale, ñu naan ma da ngay sukk ti téye bool bi. Sama école noonu la xale yi lekkee, sukk téye bool bi di xool ci sa kanam.
Lekkin dañ leen di jàngal nu ñuy añee, nu ñuy lekk, lekkin bu rafet dañ leen koy jàngal. Bu tusubaar jotee, benn professeur français laa wax, du arabe de, professeur français mooy jàpp ranger le xale yi doon seen imam. Parce que man d'accord uma pourquoi oustaz bi rek moo war a jiite, ki jàng tubaab warul jiite. Pour lan? Kon ki jàng tubaab moo leen di jiite, boole ci ki jàng arab, ki ngay tuddee oustaz ca gannaaw lay nekk, ki jàng français mooy jiite, parce que jàng na alxuraan, xam na diinam, mën na leen di organiser. Xale yi ci loolu la ñuy yendu, bu 15 heures jotee ñu dem dugaat, suñu wàccee ñu dem ñibbi.
Waaye malheureusement nag lay sa école.
Ah mais bari na ci école yi, bari na ci école yi, bari na ci école yi de.
Nekkul ci yeneen école yi. Malheureusement lay sa école nekkul beneen école.
Bari na ci école yi.
Te toujours ci école yi nga xamante ne nii borom barke yi seeni doom dañuy yendu ci école yi. Ñoom tamit ñu nekk seen bërëbu liggéeykaay, mu nekk parents yoo xamante ni daanaka samedi ak dimanche sax la ñuy am temps wu toog ak seen njaboot. Foofu noonu l'islam lan la wax ci yaru xale yi ci jamono ci
Waaw, xam nga nag doom da nga koy jege de. Gis nga yar, islam daf ne sa doom booy ànd ak moom, boo amee oto de ko dugal ci oto bi ngeen di ànd, xale bu tuuti de ko yóbbuwaale na. Say doom nañuy doon say xarit. Bu dee say doom yu jigéen, na nga leen ñemaloo sa bopp, na nga leen ubbil sa bopp, nañ lay namm yow mii seen papa. Lépp lu góor di def, di wax ci góor, di wax ci jigéen, ak pexe yu góor di def, nga di ko ngay toog say doom yu jigéen di ko wax ak ñoom. C'est pas facile, parce que loolu mooy il faut nga doyloo sa njaboot, yow bañ a nekk doxaankat buy taxawalu. Dama lay waxal lu leer, doxaankat buy taxawalu mënu ko. Kooku xale yi dañ koy lëjal, day yàkkamti génn ba dem. Kon yooyu yëpp il faut Yàlla musal la ci say doom yu góor ngay ànd ak ñoom, say doom yu jigéen ngay toog di waxtaan ak ñoom, di leen xamal, di leen yee ci àdduna lan mooy pexeem góor. Boo ko deful, yeneen xale yu góor léeg leen ci mbedd yi nax leen, wala ñu SMS leen. Léegi xale yi fa ñuy waxee doo fa nekk. Loolu doon seen xarit, xarit yi en ligne, xaritu en ligne sax dafa jar di seet.
Papa.
Parce que dafa xaw a doy waar. Moo tax éducation bi léegi dañ koy yokk ndax xarala yee tax. Man sama portable bi su amee problème, sama doom bu ndaw laa koy jox, moo ma koy dim, moo ma koy réglé. Xaw ma fan la ko jàngee. Man defe naa Yàlla moo leen mooñ ci loolu. Kon ba yaakaar ne kon suñu éducation bi leen di yar ñun itam, il faut ñu fexe ànd ak ñoom ci internet bi, duñ leen ko tere, parce que dafa bari ak a bari njariñ, ak a bari xam-xam ci biir internet bi, mais ak yu bon. Mais da ngay ànd ak xale bi, nga woyof, nga modeste, mu ñeme la, nga maanaam nga bañ a am complexe dugg ak moom ci yenn site yi, da waxal ko la fa ne. Boo fa génnee nga dugg fu baax, wax fa la fa ne, parce que xale bi soo àndul ak moom fu bon, wax maanaam boo àndul ak moom maanaam fi bon, wax ko ne ko fii baaxul, mais defe naa du ko xam wala boog du gis ku ko wax ne ko fii baaxul.
Papa nag, papa yi amatuñu temps boobu de, jot boobu.
Moom laa wax, ma ne ko ku ci du taxawalu.
Alors nous sommes pris par le temps, ñu bàyyi ku nekk joxe sa kàddu bu mujj.
Di nga am
Nana.
Waaw.
Benn vidéo bu benn waay di wax ne Macky Sall ba muy recevoir opposition bi, mënoon na cee boole kilifa diine yeeg ak kilifa aada yi. Amaana sax am na koo xam ne bu ci liste xaaroon sarax bi dindi corona mi ngi ci woon ci liste xaar boobu noonu. Donc yow la moo ci sa xalaat ci loolu? Est-ce que da ngeen a waroon a bokk ci ñi ñuy recevoir? Est-ce que tamit sarax exactement ndax dina mën a fànk li nga xam ne mooy corona mu jógee fee?
Xam nga man li tax awma problème. Macky Sall sama xarit la, maa ngi koy recevoir na ma ba sonn, ci télé lay waxee. Demandé wu ma mu recevoir ma ci lii, mais dañ bëgg a xam ne Sénégal ci ligne bi muy dawee, Sénégal pays laïque la. Yii doxal yi nitu kilifa diine yi bokkuñ ci ak nitu diine yi bokkuñ ci, parce que bu ci nitu diine l'islam yi bokkee, nitu diine chrétien yi bokku ca, ñu ne leen yéen toog leen ci église yi, yow toogal ci jàkka ji, ngeen bàyyi ñun. Loolu mooy laïcité, loolu la Macky Sall appliqué. Il faut ngeen comprendre Sénégal ci.